Te ñu yëg ci kaw Tribune yéenekaay, waxtaane nag fi mu nekk nii wàllum jàng meex koom gi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci réewum Sénégal. Tribune yéenekaay ne gannaaw nag investisseurs yi, wax fa dëgg neex Yàlla, la fuite des cerveaux la ñuy dund, ndax nag ñëpp gis nañu ko, ñii nga xam ne ñoom ñooy marchand ambulant yi, ñoom la ñu njëkk a doon joxoñ baaraam ci jël gaal gi, mbëkk mi dem, maanaam ñu ci bëri des ci biir géej gi. Ñu ngi ko doon dund gannaaw déguerpissement yu metti yi ñu nemmeeku ko ci ménèbre yi ñi nekk ci secteur BTP bi. Daanaka ñu bëri jël nañ gaal gi daal di dem. Loolu ñu ko doon jooy noppeeguñu, nga gis ñoo xam ne dañuy bàyyi seen liggéey, jël gaal gi dem. Kon laal na administration bi ak ay jàngalekat. Ñu ne déetawaay investisseurs yi, gannaaw ba ñu gisulee seen bopp fii ci réewum Sénégal, ñu ci bëri ñu ngi ci sous région bi, ah. Dem nañu secteur privé bi fii ci réewum Sénégal, ñoom ñooy dooleel réewu jàmbur fu mu nekk nii. Nee nañ fi mu nekk nag fuite des cerveaux la, maanaam ay jàngalekat yu nekk ci enseignement supérieur, ñoom ci boppam ñoo gàddu seen i dëbës dem uti ji liggéey sa Guinée. Dafa mel ni nag loolu ci boppam lu toll ci 56 la ñu wax.
Waaw.
Ci ay jàngalekat ñoo xam ne ni ci njàng mu kaw mi la ñu nekk. Fu mu nekk nii daal roñ-roñu nañu, roñ seen i bagage daal di wutali ñoom it sa Guinée, ndax dañ leen fa recruter. Après ma doon wax keroog samedi sax, ndax sama xarit bi Ahmed Ndiaye professeur bokk ci, dinaa ko lijjanti. Ñu ne déeta waa ci njàng mu kawe mi, retard de salaire lañ si nemmeeku. Fu mu nekk nii nag jàngalekat moom boo téyee salaire am la muy jàngale du ko xam, ndax nag kalaa mën a génn sam xel di joxe, sam xel day dal. Ñoom jàngalekat yi seen xel dalatul, retard de salaire la ñuy dund, malaise ci boppam moo installé wu ci njàngale mi. 59 universitaires daw nañu, ña nga ca Conakry, un recrutement qui provoque une vive polémique au Sénégal, ndax jur na coow bu ñu demee ba jàngalekat yi, suñu jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi kawe yi, roñ seen i dëbës, génn réew mi, dem ca Guinée Conakry mii nekk à côté rek.
Dem Guinée kat daa jot na.
Ah, ñoom wax fa dëgg neex Yàlla. Parce que ñun sax Ñun ñoo ngi waa matinal baa ngi waaj a takkay dëbësam dem Gambie.
Dem Guinée wala Gambie. Ni ko budul Guinée wala Gambie.
Daa jot.
Non, ñun moom ñoo ngi waa matinal baa ngi waaj a takkay dëbësam dem Gambie. Donc jàngalekat yi ñoom fu mu nekk 59 ña nga ca Guinée Conakry, foofu la ñu leen recruter. Waa CUSEMS ñu ngay sàkku ci seen i camarades yu MCRPC ñu resté donc chez eux jusqu'à perception de leur salaire. Nee nañu képp kuy jàngalekat da nga bokk ci CUSEMS, wax fa dëgg neex Yàlla, toogal sa kër.
Bankal sa loxo.
Waaw, parce que nag am nga ba la set, mën nga muñ sa salaire ba la set, mais bu weesoo la set nga dugg la huit, bu la neexee toog sa kër te dara du la ci fekk ndax jotoo sa salaire. En tout cas ñoom waa CUSEMS, kuréel la gu ëmb jàngalekat yi nekk si daara yu dugg doomu yi, ñoom ci boppam nee na leen toog leen seen kër. Professeur contractuel, maître contractuel, toog leen seen kër ba jot seen i salaire. Tribune yéene kaay daal dina ciy dikk na également ci dëkki kaw gi, une rencontre importante prévue à Ndiaffate entre les autorités et les acteurs de la filière pour sauver la campagne. Waxtaan na nag xool campagne bi nga xam ne soxal wàllum mbay mi, njënd meex njaay mi ci gerte gi, nees koy sauver. Tribune yéene.